Soirée fii ci Mbour. Naa leen combat yi, combat nommé la. Obama ak Mame Gor. Obama moo ñëwoon ginnaaw, moo ngembo ngemb lu ñuul. Mame Gor moom lañ jàkkaarloo, moo ngembo ngemb lu weex. Ndeysaan, soo gisee xale yi nga xam ne liggéey nañ, ñu ngi ci état yu doy waar, def ci forme. Ndeysaan, mu ngay jàpp ca suuf. Obama ak Mame Gor. Ndeysaan, naa leen grand combat bi. Ndiak Sène bu Somone ak Robert Ndiaye numéro 2 bu Mbour. Loolu yëpp grand combat bi la. Obama, Mame Gor tegal na ko 16, mbaa du la rek. War na ko ndombo, ñu ngi ca suuf. Dakay daan wala penalty lamb. Mame Gor war na Obama ndombo ba. Obama mbaa di ci gën, buddi na ko, daan na ko. Mame Gor daan na Obama, jël bu set wecc. Waaw, donc c'est parti. Dem nañu pause, ñëwaat. Loolu seen premier 5 minutes ngeen daanu. Diggante Air Saloum la ak Pakala bu Daral, wala nga naan Pakala bu Mbour. Air Saloum moo ñu féete droite, Pakala bu Daral féete ñu gauche, ngemboo ngemb lu bleu. Mu ngay file. Faqat na ko. Rëbb na lu xew. Arbitre nee na jeex na de. Air Saloum daan na Pakala bu Daral. Waaw, ndeysaan. Ale wani tate o baya mbasam tema miña te bire soɓer. Dem nañu pause, ñëwaat. Caatu Yaayam ak Petit Mamadi. Petit Mamadi moo ñu féete droite, Caatu Yaayam féete ñu gauche. Ngemboo ngemb lu xonq li. Ndeysaan, ay combat nommé la fii ci Mbour. Lamb ASC Daral bi. Naa leen grand combat bi. Diggante Robert Ndiaye 2 bu Mbour lay doon ak Ndiak Sène bu Somone. Ndeysaan, koy dugg saate waali. Waaw, mooy bëre troisième combat. Mook Lamp Fall bu Daral. Lu xew? Caatu Yaayam soo jëlee trois avertissement, mbaa dina arrangé, jël nga ñaari avertissement. Ndeysaan, arbitre génn seen diggante. Suuflaat combat ba. Combat bi bëri na coow.
Sàcc na tànk ba. Da kay daan wala? Daan na ko. Caatu Yaayam daan na Petit Mamady, daan na ko jël bu rëy.
Préparez leen
Ndeysaan, arbitre baa ngi wax ak ñoom.
Préparez.
Naan leen bëre simple la, amul dóore, amul dugalante baaraam ci bët, amul gajjante. Lambu simple la ñu woote. Ndeysaan, booboy troisième combat de la soirée fii ci Mbour. Boy Ndour Saate Wali ak Lampu Fall bu Daral nekk à domicile. Ndeysaan, Boy Ndour jóge Saate Wali, ñëpp daw topp ko, defal ko mobilisation bu am solo. Oto desul Kaolack, arrêt Jakarta yi ñëpp ñëw ànd ak moom. Penalty, Boy Ndour bali di ci génn, génnu, daan na ko. Lampu Fall bu Daral daan na Boy Ndour de. Ndeysaan, jaay na ko doole, imposé ko, dox ci koom, daan ko jël bu rëy. Ndeysaan, Boy Ndour jommi na, jommi na de. Di courage mo loole sport. Ndeysaan, final kalaf lambu ASC Daral gi fii ci Mbour. Mbalka Maak Mbulem, bala nga naan Petit Mbalka, l'avanceur de Mbour moo ñu féete gauche, Mame Kor féete ñu droite. Ndeysaan, Mbalka Maak Mbulem, xale bu nangoo compétir, saakam lay doon dugg ci àll bi di compétir. Mbër bu fair play, mbër bu discipliné aussi, te dafa nangoo bëre moom Mbalka Maak. Ndeysaan, l'avanceur de Mbulem mooy def final kalaaf. Mbalka Maak Mbulem, Mame Kor. Mbalka Maak boot na ko, daan na ko jël bu rëy. Koni Mbalka Maak, l'avanceur de Mbulem, le phénomène. Nee na xale dafa nangoo bëre, daa mën a bëre. Mbalka Maak daan na ko jël bu rëy. Ndeysaan, arbitre baa ngay wax ak ñoom. Ndeysaan, dernier combat wala mun naa naan grand combat sax, ndax grand combat bi diggante Robert Ndiaye la waroon doon ak Ndiak Sène bu Somone, waaye Ndiak Sène ñëwul. Arbitre jox nañ victoire Robert Ndiaye. Ndeysaan, grand combat baa ngoog diggante Général Fallou ak Yadi Sasay.
Ndeysaan, dégg naa bi mooy seen troisième combat. Ñu koy jàpp waaye combat bu ñëw day avorté. Ndeysaan, waaye tey Yàlla mi dara teewul def na combat bi taxaw. Ndeysaan, fii ci Mbour, lambu ASC Daral. Ndeysaan, léegi tey lépp leer. Yaadi Sasay, Général Fallou, nooju na ko rëbb jogaat. Général Fallou ak Yaadi Sasay, ñoom ñaar yëpp ngemb lu xonq lañ ngemboo. Ndeysaan, tey ñu ngi Mbour, dëkk booy séeréer Modou Diouf Diouf saltigi Séeri Bousso Bali. Ndeysaan, Nogoy Fall la Lion yaay ji pro. Ndeysaan, bég ci yow. Ndeysaan, dama ne ko woon yaay ji damay jóge Kaolack ñëw fekk la Mbour, daan la ñibbi ndam yóbbu ndam di Kaolack. Waaye tey lii la Yàlla dogal, tey moom mujj am ndam suma kaw. Lampu Fall bu Daral moo daan Boy Ndour bu Saate Wali. Ndeysaan, mu ne ma doom ji di courage, nii la mu doon demee. Fekk sama biir kaw biir jóge Kaolack fekk sama bu Mbour daan ma day diis ci man, bàyyil ma daan la. Ndeysaan, naa la félicitation yaay ji. Hey, ndeysaan, grand combat baa ngoog wala dernier combat spécial bi, Yaadi Sasay, Général Fallou. Ndeysaan, Yaadi Sasay, Général Fallou. Ndeysaan, Général Fallou moo ñu woon ginnaaw, daa mel ni am na ngemb bi jàpp baax na. Yaadi Sasay beneen loxoom kese jàpp, beneen bi jàppul. Ale yaya ko ndegwa ale kono yaat wate cukandela. 4 minutes 54 secondes. Ba léegi dara amagul. Ndeysaan, Yaadi Sasay ak Général Fallou. Dem nañu pause ñëwaat. Jël amagul, dara amul.
Bañ de wala Général Fallou. Jël na tànk ba. Yaatu Saasaay génnaat na ca. Ndeysaan, da ngay jël avertissement. Mboot na ko. Da kay daan wala daan na ko. Général Fallou daan na Yaatu Saasaay. Ndeysaan, Robert Ndiaye numéro 2, l'avanceur de Mbour. Il paraît que Ndiak Sène ñëwul. Ndeysaan, nee na Ndiak na ñëw ñu bëre. Ndeysaan, Robert Ndiaye ngoog. Ndeysaan, ana Bass Nguel Dione. Ndiak Sène ñëwul, xamuñu lu xew ba ñëwul. Ñoo waroon bëre grand combat bi ñoom ñaar, mais gisuñu Ndiak Sène. Ndeysaan, Robert Ndiaye ngoog. Ndeysaan, ana Bass Nguel Dione bu Mbour.
Nit koo xamante ni damay wax ne lii, damay wax ne yelloo na ko.
Te boo versé dafay yóbbu ñetti nag.
Ndeysaan, loolu dafay neex. Bass Nguel Dione, Jackie Jean, l'avanceur de Mbour. Ndeysaan, Bass ngoog, jëlal ma lii.
Ndeysaan, Nguel Dione bu Mbour a ngoog. Ndeysaan, jëlal ma Bas. Ndeysaan, doomu Mbour baa ngoog. Te dañoo ñëw jàppale seen doomu ndey moom Robert Ndiaye. Jëlal ma Paul Menthe ci ginnaaw. Ndeysaan, ndeysaan, Nguel Dione a ngoog, doomu Mbour baa ngoog.